Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ba tey noonu la demee comme ni ñu ko waxee ak Sénégal Buzz, yéen ñuy topp gi nga xam ne mooy Sénégal Buzz. Mouhamed maa ngi koy nuyu bu baax ci caméra bi. Tey ñu ngi fii Pikine ginnaaw raay ko ñu Prince Ndiol mi, ah loolu lañ koy waxee de, ah dalal gars yi jàmbaar yi ñuy waaj préparer combat bi. Def naa ne suuf mooy benn suba la samedi, ginnaaw suba la dimanche, ñuy waaj combat bi diggante ak Modou Anta mi nga xam ne Thiès ndaanaan bi champion bi. Mais tey Ndiol mi laa seet si, gisuma ko nag, làkk nañ ko mu ñu fu mu nekk. Tey war naa def open press, ñu ne leen point presse lay def, mais maa ngi toog ak Baye Fall yi, jàmbaar yi ñu ngi si ginnaaw, ah ku ci mel ni papi ñu ngi koy jox mu nuyoo rek, nuyoo gars yi ñu préparé combat bi ñu ko waajee. Papi maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal Buzz, ah di nuyu ñëpp. Waaw, di jox ñëpp seen waaj, di nuyu waa ginnaaw raay bi xam nga, di nuyu suñu sëriñ Cheikh Adam Mbacké Fall
Yéen waaj combat, yaakaar naa suba mooy samedi, dimanche, suba vendredi, samedi, dimanche mooy des. Ngeen préparé ko bëre ci nga xam ne Modou Anta. Nan ngeen waajee combat bi ak préparation yi?
Comme ni ñu ko doon waajee rek, comme ni ñu doon waajee combat bi, comme yeneen combat yi nga doon waajee rek. Waaw, mais combat bi dafay raw ndax combat bu ñu gën a fonkal suñu combat yi, parce que waa ñu bëre dafa xaw a bëri wax quoi, xam nga ñu bëri wax. Ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu si jàmm incha allah rek, Yàlla may ndam quoi, def noonu defal suñu
Muy ndaanaan bi nee na sax moom premier combat muy doog a def
Waaw, loolu c'est trop normal parce que mbër yàgg naa wax loolu. Te combat bi laa gën a si fonk samay combat, mais moom mënul fonk combat bi gën a fonk boole combat bi, parce que li ma lay wax rek, moom dafa yàgg si yoon bi quoi. Waaw, ñu judd ñu yónni yaa xam ne xam nga war a taxawaal waruñu daal. Waaw, dañuy dem jël moom rek incha allah daal, ñaan la 23 incha allah Yàlla may ñu ndam.
Jàpp na ne combat bu ne Prince bëri na ko, mais yaakaar naa ne bi mooy premier grand combat bu bëri xam ne ni day faral nan ngeen di waajee jéem ak préparation bi seen premier grand combat, lan la leen di def?
Waaw, dara di am di kontaan rek, di am mbégte rek. Waaw, di ñaan Yàlla ñu yóbbu si jàmm rek, mooy wane waat boppam, parce que li ñu doon ñaan noonu la doon ñaan Yàlla bu yàgg, parce que Prince am bésu boppam, wane boppam, ginnaaw raay gën a wane seen bopp, Pikine gën a wane seen bopp. Loolu lañ ko doon ñaan Yàlla te Yàlla defal na ko. Waaw, dañuy ñaan Yàlla ba le 23 rek incha allah, waaw, ñu jaar fi ñu doon jaar rek.
Mais ñu gis ñaari mbër yi seen sëb yi surtout ñu Modou Anta génn na, ñu gis mu am volume, am doole, ñu gis Prince xaw a wàññeeku ci combat bi. Lan la lu mu demee noonu?
Non.
Combat bi moo leen dépassé wala?
Non, combat bés mu ñu dépassé, parce que presque ñu daan nañu ëpp Modou Anta 10 junni juróom-ñaar, mais loolu balaa nga xam na nga koy laaj ñi nga xam ñu mu yàgg àndal si mboppam, ñu mu yàgg àndal di bëri si àll bi. Waaw, bu dul Modou Anta sax Prince lijjanti wu la. Waaw, moom nag li mu liggéey moom la concerné nag, waaw, mais ñun ñu liggéey moo ñu concerné. Waaw, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si rek incha allah le 23, loolu daal lañ am lu ñuy wax, mais ay kii ak yooyu noonu garaaw.
Nee na loo mën a def dina xeex ak moom.
Ñu ngi koy xaar si lépp.
Ci bëre beeg ci xeex bi yëpp lu mu indi ngeen weddi ko.
Si lépp ñu ngi koy xaar, ñu ñooy xale ñooy def lépp incha allah rabbi bala 23.
Mooy busuraay bu ci biir àll bi.
Billaahi du puus du paas. Waaw, day wax rek ay siga ay supporteram rek, saa link bi la bëgg a teewaat nii xam nga.
Moom nee na du morom benn booy de, nee na benn booy morom ci
Waaw, ñun tam duñ moroom benn mag, ñun tam mag duñ taaral de, lu leeral lay wax bu la 23 ñu xam dara.
ah. Aliru booy bi daal moom du moom moo koy téye.
Moom rek mooy waaw, non moom du ay cadre ay moo koy téye wala du moom, Yàlla sàkku ko sax pour mu téye Prince. Waaw, du Modou Anta mooy téye booy bi quoi, du Modou Anta mooy téye booy bi quoi. Waaw, Yàlla sàkkul Modou Anta pour mu téye Prince. Waaw, dañuy ñaan Yàlla 23 rek, ndax instant yi affaire li des bëriwul, wax ji bëri xëjatu fi. Ñu ñaan Yàlla incha allah la 23 rek, dimanche rek lamb ji day am incha allah, parce que ñëpp waajal Pikine bi yëpp, ñëpp génn ñu def leen doom waa ñu dem daan Modou Anta incha allah rek.
Mu nekk lamb joo xam ne coow li bari na, coow li bari na, ndax Modou Anta yaakaar naa ne musul am combat bi mel nii si coow. Dégg nañ waa Thiès ñuy coow, ku nekk di wax. Lan moo waral lool? Dayo booy bi muy bëree la wala?
Waaw, sant Yàlla rek, mooy booy bi bëre la rek. Waaw, mooy booy bi bëre la, mooy Mooy booy bu am coow bu muy bëral tey moo waral tey xam nga kees ñëpp génn, xam nga di wane seen bopp parce que dañoo suulu woon, gëjoon nañ leen gis yàgg na.
Booy pare nañ de.
Xam nga mais ñoom wax la yem si làmb ji, nañ wax rek maa ma bàyyi nag ñi man moom xam nga yow moo yaa ma gën a xam.
Ba tey comme ni ñu ko waxee, ñu ngi fii si jàmbaar yi, mais toog naa ñaar ñoo xam ne defe naa ay seex lañ de. Ki nee nañ mooy bu Kolda, Marème Naar bu Kolda bi mooy bu ginnaaw raay. Ñu xool ñaar ñi kan moo ci wax ak waa Thiès yi lañ leen wax. Nan ngeen waaje combat ak lu tax nga jógee Kolda ñëw?
Ah, mooy loolu.
Tel micro bi.
En tout cas
Ah, da ngaa tiit, waxal.
man mënoo ma koy tiit baay.
Jël micro bi nga jàkkaarloo fii Sénégal Buzz ngay waxee de, àdduna lay seetaan.
Gars yi mooy loolu, maa ngi bëggee ñëpp nag, maa ngi bëggee Marème Naar, bëggee élément yëpp ñi ma xam, bëggee waa àdduna quoi, yaa ngi comprendre. Waa Kees boo yooyu noonu yu ñuy wax noonu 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 si seen gémmiñ lay des quoi, loolu ñu ñuy ñoddi parce que ñu ngi teg booy bi xel. Gis naa leen yéen a ngi teg booy bi bot, seen bët yi wàccee leen ko. Naaru Casamance ngeen ko sekkal ak naaru Dakar bi. Booy boobu noonu noonu xaw ma yéen ngeen topp leen, toppoo leen seen liggéey quoi, wax rek ngeen fi nekkee, ngeen di mboow, doo leen matte, doo leen dara. Ay le 23, le 23 bu ma la buñ leen jàppee si stade bi da ngeen xam ne lu ko benkee ñenkee ko lu ko mbëggal.
Nee na yéen ñëpp la ñuy gende.
Wax leen rek ñu leen di déglu quoi. Nee naa leen naar bi du leen tontu, man maa leen di tontu. Naar bi mag la, seen grand la, yéen ay booy ngeen si man, comprendre ngeen. Naaru Casamance bi moo leen di tontu purée di borom Kolda. Man maay man si képp ku nekk bandi maay yaayam, sama ginnaaw lay nekk, comprendre.
Yàgg na.
Booy nag naa dégg naa ñu ngi mbow rek, mënoo leen téye booy bi.
Booy kay li leen wax nañ leen ko, dégg nga liñ leen wax. Nee na du ngeen dara, da ngeen
Dégg naa lu ñuy wax, déggoo
Alpha.
nekk di dellu rek.
li ma la wax de. Booy yooyu noonu dañuy xàncu te bu ñu rek bu ñu fekkee ñoom lu ñuy woote dëgg la, nañ ma fekk Pikine, ñu ne man maa fay sama paas, ma ñëw ba Dakar Pikine fii ngir combat bi, kenn du ma tere am li may am. Yaa ngi may dégg. Booy yooyu noonu ñu ngi xàncu rek, ñu ngi mbow si ci TikTok bi di mbowaate mel ni li ma sañoon wax. Mais booy yooyu xoolal su leen jàppee da ngeen xam ne fii naar bi Casamance bi moo xewale.
Nee na bu leen jàppee yéen ñaar ñëpp la ñuy sotti huile.
Waaye yow man damaa faale booy yooyu, man doomu Casamance laa, man lijjantiwuma doomu aadama.
Déggoo leen xanaa, nee na yéen ñaar ñëpp la ñuy sotti huile.
Nañ ma sot,
Seen xeesaay dina leen
Booy nee na ay këccëb lañ, ay këccëb.
déggoo li ma la wax de. Xam nga dañuy ketchup, man ne xoolal wuy ma, man dama leen di mariner seen buntu gàlle bi.
nee na di leen sotti huile.
Man may naaru Kolda, man damay sembere ba seen buntu kër, ñi fa nekk yëpp du ma leen baal. Damaa bëgg ngeen régler nag, ngeen indiwaat seen xel bi, ngeen liggéey li ngeen di liggéey, ngeen bañ a dugg si prince. Prince sama alal la, sama alal kenn du ko jël. Yéen a may dégg, maram naar bu Dakar saa day xaar mu ngi ñuy toog.
Yàgg na.
Prince sama alal nag maa ko moom, ngeen génnee seen petit si moom, day dem mu am lu muy am ñu indiwaat ko. Yéen may dégg. Xanaa yéen lan la loo leen di toppee booy bi nii? Kii xale la, day namp ba léegi, mbocc bu ndaw la, kenn du ko tere lu muy am. Yéen lan la enfin waaye wala ñu sonal.
Joxal ma Marème Naar micro bi càmm bi kàddu.
Maanaam nam jëlal li yaa ko moom.
Mais naar bi ñu ngi lay nuyu, lay wax waa Sénégal ba ñu ngi lay nuyu, seet si leen tey fii.
Waaw, maa leen di fay. Waa Sénégal, waaw.
Ngeen préparé combat bi dimanche.
Waaw, comme noonu rek, jël dem rek, kenn du la wax lees waxul yàlla noppi na.
Nga ni caki.
Caki mi njar la, jël rek dem. Parental bi moo woote, bu wootee réew mi day yëngu. Nga ne làmb lu tax mu bëri biir wi?
Waaw, bruit bi bari na trop.
Modou Anta yàgg naa bëri mu tëb am biir wi. Xale biir wi la laal, moo tax xale embouteillage taw réew mi yëngu. Te buñ ko fa fekkee lees waxul yàlla noppi na. Ay minute si des.
Mais waa Thiès ñoom it pare nañ de.
Waa Thiès ñoo leen gën a pare foofu. Ñoom bu ñu paasul yegg si, duñu yegg si, ñoo leen di njëkk stade, ñoo leen gën a pare. Bis bu rafet moo leen fi bàyyi. Lees waxul comme paala nañ ko daan daanu paa bi seddale ko comme noonu.
Gis nga Modou Anta shooting bi nga ni comme paal.
Dawul sax sama yaram.
Modou Anta pare na de. Nee na combat yi mu amee bii la ci gën a fonk.
Modou Anta lu mu naan bu ñëwee fekk xale yar, nee naa la entraîné si yàq. Ñun naanuñu doom, naanuñu dara, lu ñu liggéey si ñun la nekk. Lees waxul chaque jour dañ koy wane. Modou Anta dañoo woo si combat, nañ ko bëree moom ba mu neex. Dina metti, dina yàgg. Waa Thiès li ngeen mënee man duma ko mënee ay wax comédien ngeen, ay théâtre kat ngeen, comédien fa la fekk baax muy Thiès.
Booy nee na ay këccoob ngeen. Mais nee na ay këccoob ngeen te dina leen iwil yéen ñëpp.
Lees waxul yàlla noppi na. Bu ñu leen jàppee di nga xam ne lees waxul yàlla noppi na. Loolu laa mën a yéen ba dimanche incha allah. Ay minute si des.
Tontu ko, nee na ay këccoob ngeen, dina leen iwil.
Ñooñu de waa ay këccëb lañ.
Doo leen tontu booy yi.
Lees waxul yàlla noppi na ba dimanche. Ma dem naa laay bàyyi mu tontu xale.
Nee naa la Marème Naar seen grand la. Booy yooyu dañuy xaar, man maa leen di tontu. Naa doo dégg loolu. Comme lu mu la wax rek, lamb bi caki xaw ma jël la, xaw ma dem jël la.
Cekki bi njar.
Yéen a may dégg.
Caki bi njar.
Prince na xale la, yéen dañu koo teg bët. Booy yooyu noonu noonu seen grand bi si boppam xaw ma nan la tudd tamit, xaw ma Prince Anta, xaw ma Prince Anta, xaw ma Modou Anta, xaw ma Midi
Modou Anta
Kooku mooy Modou Anta, nee na mooy Baye Fall bi de.
Anta. Modou Anta réglel paa nga d'abord rek. Xoolal Prince nag xale bu ndaw la, day namp ba léegi. Xale la, bu ko teg bët yi. Yow lan la nooy tegee booy bi nii riir yi booy da nga fekk booy bi dafa am doole ba pare, gars yi dañ ko bugg, xale yi ñoo koy topp, du bàyyi de comme yow li ma sañul wax. Booy bi xoolal da ngay fekk booy bi nag lu ko benkee ñenkeewu ko. Booy bi dafa yaa ma gën a xam rek naaru Casamance.
ne ko lamb ji jër rek dem la.
Lamb bi jël rek dem la.
Mais
Booy mboll nag xaw ma.
Cekki bi njar la.
combat bi joxal ma papi maam lu ma ko laaj ak jàmbaar yi nga xam ne.
Joxal.
Ous dégg na la.
Da ngay dégg
Mais tey combat bi dégg nañ coow loo xam ne am na xaw na xaw ci diggante bi. Ñu naan dina am ak du am. Lan ngeen ba ngeen déggee loolu, lan mooy seen problème?
santaat yàlla rek, nekkaat si li ñu dellu si li ñu nekkoon rek. Ma ne santaat yàlla ak dellu si li ñu nekkoon rek, dem si ñu see jóg.
Ñu say jóg quoi, ñun mu am ak ñu ñàkk am, chaque jour ñu si liñ wax.
Mais bi ngeen déggee loolu, coow li ngeen dégg dina am ak du am, affaire yooyu ak li nga xam ne moom lañ wax ci làmb, lan mooy lan ngeen ci xalaat quoi, lan ngeen ci wax?
Waa coow yàgg na si làmb quoi. Li suñu xalaat mooy sant Yàlla rek ak delluwaat nekk si liñ nekkoon, bañ say jóg. Chaque jour si la ñuy fekk.
Dénk waa làmb la.
Dénk leen ñu defaraat toogaay bi rek, rafetal, xam nga, parce que
Mais li xew, est-ce que ci biir làmb la?
non, xaw ma nag si biir làmb.
Football dina am ñu xam ci biir football bi am na ci leneen am na ci, mais làmb à part làmb, yaakaar naa dégg naa ba coow li di am sax ñu ni làmb ji jeexul, ñu ngi amee diggante fi nga xam ne mooy Gounass, Géejawaay te jegewul stade bi, mi ngi amee côté fi nga xam ne Dalal Jàmm, hôpital Dalal Jàmm.
Non,
Léegi loolu ñu ñëw tëj ci làmb ji, lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo téye làmb ji du am?
non, li ma leen wax mooy ñu xool fi nga xamante ne coow li fa la jógee, ñuy defar, ñu defar si côté boobu quoi. Li xew si làmb ñu defaree ko si làmb, di réglé ko si biir làmb, yemale ko si làmb. Mais li xew feneen tamit mën nañ ko réglé neneen quoi, ñu bokkut ak ñuy tëj làmb, parce que làmb bokk na si benn culture boo xamante ne luy doxal Sénégal la quoi.
Xale yi bëgg nañ
Xale yi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko, ñu bëri bëgg nañ ko, xam nga. Ku si nekk yaa ngi siy daj ñu ngi siy gën borom oto yeeg ñeneen ñi yaa ngi si loolu quoi. Kon boo ko tëjee, am na ñu bëri ñoo xamante ne yaa ngi tëj seen bunt yoo xamante ne pour utukaay la quoi. Borom ndox yi ñu day ñëw di jaay, yaakaar jaay pour daan seen doole quoi. Kon boo ko tëjee, tëjoo ko pour bëre kese quoi.
CNG, lan mooy wàllam ci loolu?
CNG li wàllam si loolu mooy mu xool li nga xamante ne moom mooy li war rek war ko mën a defar, xam nga, defar buntu yëpp daal mu rafet, parce que ñëpp njabootam lañ quoi. Waaw, li nga xam ne bu ko tëjee nag quoi, mais na xool loo xamante ne ñëpp si lañ mën a amee rek, amin bu rafet, xam nga.
Mais yéen daal pare ngeen ni da ngeen dikk bëri dimanche.
Incha Allah pare nañ, incha Allah.
Incha Allah.
Mag mooy préparé, mu rànd mooy préparé, ñun ay ndaw lañ, pare nañ, pare na mu rànd garaaw.
Moo daan la am de,
Waaye sangu mboot,
bëri na fekk champion bu ne
ma ne la sangu mboot bi yàqu ndox la, sangu mboot yàqu ndox la, ndox kenn ko ji ba ca nawet.
nga ni wuy fii, loolu leer na.
Noonu la demee nag, leer na daal.
Laajal Marème Naar li ñuy duggee esaat.
Marème Naar fekke minjeer dugg si bi, dugg si Marème Naar rek jar na lu ne. Dugg si bi nan lay demee bii paa?
Nee naa la yéex ñàkk la ak sëñ Fallou, comme noonu la rek dañ koy def comme ni ñu ko daan defee. Moom Pérez bu xewlee moom réew mi day yëngu. Te ku ne Pérez ne Marème Naar, Pérez daa sot lu gën a garaaw chaque jour ak feemee neex, chaque jour ak fu ñuy tëdd.
Day ñëw wala
Ndax lu mu laaj rek loolu lañ def incha allah. Ndax dañuy dem jël li ñu moom càkk mi njar la jël rek dem.
dégg naa Marème Naar combat prince dem, mais bi dafa mel ni lu ci xaw a
Liw musuma liw, tey laa gën a yëngu, da nga neex yow, da nga dof xanaa.
non dama liw woo di waxal ak fii
Combat pere may takk sama yaram def lu ma saf zembere toj mbaari dama taal loo bëgg a dégg yow.
waaw sembare toog ci tànk bi, waaw jeex na. Toj mbaari laa bëgg a dégg.
Waaw.
Defe naa yëngal naa ko de.
Tëjal ñu dem.
Noonu la demee. Baye Fall yaa ngi nii, il faut ñu sànni si ay
Bu ma yëngalee dama yëngu.
Sama capitaine ki mooy capitaine Lamine, capitaine Prince.
kàddu. Waaw, dama leen laaj benn kàddu rek, nan ngeen di waajee dimanche loo xam ne ak préparation, comme ni ngeen dégg violence am ci làmb, ñi nga xam ne am na góor bu jugee ñu ne moom dañuy laala ma sàngara, lan ngeen waajee?
Dagg sa yaram lam ah
Ñu ko waaj ñu ko doon waajee rek, toog suñuy tànk rek. Xam nañu gars yi waa kii waa Kees nii ñoom mu ñoo mu ñu wax seen wax yi wax yëpp ñoom télé dañ koy wax te non violence ñuy woote si làmb. Waaw, loolu ñu xam ñu préparé bu ñuy stade lu war stade moom lépp lu fay neex ñoo koy def.
Ah mais booy mécanicien yi ne fi ñu nekk lépp ay ñëw
Waaw, garaawul, ñu gars yi ñun mooy
buñ ko ñemee rek nañ ñëw.
ci dëru lañ dëkk.
loolu, ñun suñu saa. Waaw, ñun mooy loolu de, ñun lépp na ñëw.
Ñun ay Jakarta lañ xam, ñun ancien fi la fekk baax.
Ñoom lépp na ñëw, waaye nañ jël appuyage bi rek ba jël autoroute bi ñëw. Nañ jël appuyage bi rek, autoroute bi moom ñoo ko moom ba Pikine bi ba gën ba fii stade ñooy moom lépp.
Nee na bu ngeen yéexee yéen ñi ci dëkk du ngeen am fu ngeen toog.
Loolu bu ñu waxee loolu sax gars yi xam nañ loolu mënul nekk.
Ah mais préparé nañ de.
Ñoom bariwuñu de, waa Thiès bariwuñu yow.
Non, doo dégg, ñu ñëppay dem, xale yi ndaw yi sax dañuy dem, nga naan ni xanaa gisoo booy yi pare nañ bu yàgg.
Dañuy préparé nag. Loolu leen
Waaw, ñu ngi sant daal, ñu ngi pare bu baax, pare bu baax saa yi.
Nga ni lan yow?
boo yooyu dañuy xaar ba tumaani, parce que ñun xoolal duñu soxla huile, ñoom ñoo soxla seen huile yooyu. Ñooyu noonu boo dégg naa la, dégg naa booy lu ñuy wax. Nee naa leen Marème Naar seen grand la lu ñuy wax waa wala seen maram la. Voilà, booy nañ ko segal ak man borom Casamance, xam xaw ma fan ngeen dëkk daal, xaw ma foo leen dëkk, xaw ma seen.
Booy benn dëkk ñaari gaar nañ dëkk Thiès kaay, ñoo leen ragal dëkk.
Voilà, man nag xam nga fa laa dëkk, man nag man dëkkuma foofu de, man si Casamance bi laa dëkk, fu yëngu laa dëkk, fi nga xamante ne amul no stress, man foofu laa dëkk, fi nga xamante ni
Allo, ça va bien, yaa ngi ci jàmm? Yaa am jàmm ba. Non, démb laa gëj a dégg, tey woote
Mais booy yëpp nañ leen a kéjo.
ketchup. Man nag xam naa ketchup yow, ñoom bu ñu jëndee seen mburu du ñu am ketchup, moo tax ñu ne ketchup.
Surtout booy bu ñuul bi, booy bi nee na
Booy
mu woo la ndax samedi sax woo na
Marème Naar comme kéjo.
loolu la wax quoi, ñun ñoo mel ketchup, ñun seen naturel quoi, ñun du ñuulu ñu mel ni këriñ.
sànq.
Mais huile bi day dem dal de.
Waaw, yow yaa yow booy yoon ndekete yee booyee yaa ragal booy yooyu, yow gis naa loolu sa kanam.
Mais waxal ak fii, man doo wax bi.
Dam yow laay waxal nag, yow mi dëgg ma wax la, yow laay waxal, yow di ñëw fii di ñu posé ay question di ma ne booy yooyu ñoo dugg fi génn fi, xam nga si kan ngay dugg, si Casamance bi la.
Yow jàkkaarloo man waxuma booy ngay waxal. Wuyul fii booy, wuyul waxal ak booy bi.
Booy nee noo def huile bi ñu diw la ko.
Man dëkkuma fi Man huile bi bu dee ñoom lu ñuy woote dëgg la, nañ ma diw huile, nañ ma fekk Casamance ñu diw wala Pikine fii léegi léegi ni ñu diw ma huile. Nga xam ne lu ko berga ñenkeewu ko tax da ngeen fekkee naaru Casamance bi ngeen ko sekkal, borom zembere, borom belli. Man dama judd rek may mbolli mbolli di dagg sama yaram. Man damaa judd ba pare maram naar bu dagaa saa mënul toog, day xaar ba tumaani. Yéen boo yooyu yow kooku noonu
Mais li Marème Naar di mboole mboole soo mën nga ko may ma dagg sa yaram bi. Toogal ci tànk yi.
Bu ko mel dagg sa yaram
Ñëwal.
Ma yëngal.
Waaw.
Xam nga ma yow dagg sama yaram di
Borom naaru.
Noonu la demee nag Ahmed.
Nee naa la booy yooyu dañuy xaar ba tumaani.
Noonu la demee, yéen ñuy suivre Sénégal Buzz, fii la woon.
Lamb bi xam nga cakk min jël la ñu ngi ñëw jël lu ñu moom.
Càkk mi nder nee la moom lañ indi dimanche daal yombatul.
Ñun duñu wéeri quoi, ñun du bëri wuñu wax comme yéen quoi.
Waa Thiès gars yi nee na ngeen waaj.
Booy kees yi yéen da ngeen di xaar ba tumaani quoi.
Noonu la demee, xale yi pare nañ de, nee na ngeen waaj.
Da ngeen di fekk ñu ko mbolle la.
Ñi ñaan nag làmb ji gars yi taxawal, ñi ñaan gouvernement bi mu dimbali ndaw ñi, ndax xale yi amuñu lu dul làmb comme niñ ko waxee.
Cakk mi jar la yow. Jël rek dem.
Booy ñi ngi entraîné, ñi ngi def lépp, ñi toog ñi ñëpp ay xale lañ, ay ndaw lañ, ci làmb lañ nekk dëgg.
Waaye dañuy namp.
Te làmb préparation dafa metti, mbër mënul préparation ay weer ñëw ba benn jour ñaari jour ñu ne dañ koy arrêté ci leen loo xam ne amul. Dëgg la nag ki dee ñu koy jaale suñu borom, Yàlla yërëm ko, xaaral ko àjjana fi daw si. Gars yi tamit ndaw ñi ñu defaraat seen toogaay, ñoo xam ne làmb du violence, kaf ak ree la. Ñu ci boolee lool rek yàq nañ ko, nañ ko defaraat toogaay. CNG tamit ñu dimbaliñ ci bu baax a baax. Nombre bi ñu may moo dugg stade, nañ règlement boobu nañ ko def. Amul promoteur bii, amul promoteur bee, ku ci dépassé loo xam ne kii la nga wax ak moom, parce que yaa jiite làmb, lu leen am ci làmb yow la ñuy waxal. CNG bi ñu defaraat taxawaay bu baax a baax. Malick Ngom xale nga, xale yi ñoo la tànn teg la ci biir, defaraatal bu baax a baax stade bi ñu mën a def sécurité bu doy. Làmb avant day am, après day am. Bu làmb jeexee sécurité bi nay gunge gars yi ba ñu ñibbi seen koñ ci jàmm. Dëgg la biir stade bi dara amu fa, ñëpp dugg nañ ci jàmm génn ci jàmm, mais ci biir stade bi après liy xew dafay bari trop, ndax booy buñ paree seen yaram day tàng, te foofu autorité yi rek ñoo leen mën a jàppale gunge leen. Mbër mi buy génn mu yóbbu ko ba biir stade bi, buy ñibbi ci mu yóbbu ko tamit ba biir koñam. Ñu dimbali ñu ci loolu. Làmb ji nag bëgg nañ mu am de le 23, gars yi dañuy sëgg de, dañuy bëre de, arène nationale day yëngu de ak Makan production.
Doo ko fa am la 23 grand. Force la.
Jël rek dem la yow, ñoo ko fa am tànk.
Di nuyu jàmbaar yëpp, jaa ngeen jëf.
Cakk mi jël.
Fi la woon ci ginnaaw raay Pikine, noonu la demee.
Càq mi njar la yow.
Marème Naar nee na càkk minteer rek, amul leneen. Jaajëf Mohamed.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.